Noonu ñu continuer débat bi, Fodé, ak lu soxal sortie bu Thioro Mbacké, moom aussi vice président Assemblée nationale, responsable parti PASTEF fële si diwaan bu Touba. Moom it daal dinay àddu jëmale si crise au sommet de l'État liñ doon njott ba xam dafa am diggante Bassirou Diomaye ak le premier ministre Ousmane Sonko. Daal dinay gën a woote te itam xamle ne oui, président Bassirou Diomaye Faye mënul am raison si kaw premier ministre. Si loolu itam mu jàpp que ne militants yi nga xamante ne nii xëy na ñoom ñoo votel Bassirou Diomaye Faye aussi dañoo am loo xamante dañoo am lante ak ñoom ay responsabilité par rapport ak ñu rendre leen justice, moo xam li nga xamante ni moom moo fi xewoon. Ndax loolu encore une fois nekkul sortie ba nga xamante ne nii dafay gën a xajamal diggante Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko? Mais surtout, est-ce que ñoom waa Pastef nekkuñu teg fi Bassirou Diomaye Faye ba pare, mais bëgguñu mu doxal normalement comme ni nga xamante ni moom la ko charte yi doxee, mais surtout dañuy teg benn genre pression boo xamante ne nii si kawam la?
Waaw, xam nga Aziz nag, dafa am loo xam ne boo yàggee ci Sénégal, nga am lecture politique, am gis-gis. Lépp lu am ci gouvernement Pastef bii nii actuellement nii, seen régime bi, bu mu la bett. Xam nga lu tax? Dafa am loo xamante ni ñoom moom moo nekk seen ADN, moo nekk ci ñoom, seen deret la. Mooy ñoom maanaam dañoo respecté wul benn institution naturellement. Xam nga mënoo ñëw, président Macky Sall nekk fi, nga koy opposé wu, amoo dara loo respecté ci moom. Tout le temps ngeen jàpp ci di dóor, di saaga, di xas nit ku baax ku nekk ci réew mi, xas nañ la.
Ay.
Nga ñëw ba jël au pouvoir, loolu day nekk ci ñoom, mënul dañ. C'est que waa Pastef, dinaa leen nangul benn côté nag, parce que ngëm-ngëmu nit, loolu ngëm-ngëmam la. Maanaam man jàppewuma leen ay militants yoo xamante ni ay militants politiques lañ yu gis benn idéologie wala benn projet boo xam ne convaincre na leen pour ñu ànd ci projet boobu di ci dox. Man giseewuma noonu ci ñoom. Man damaa gis ni ñoom benn sëriñ lañ am bu nekk seen kanam, mu tudd Ousmane Sonko, comme sëriñu njébbal ju koy jox seen àddiya. Su leen nee weex na, ñu ne ko weex na; su leen nee ñuul na, ñu ne ko ñuul na. Ñoom ci loolu la ñu nekk. Maanaam ñoom gisuñu kenn ku dul Ousmane Sonko. Loolu nag suñ ci yeggee, nekkatul Ousmane Sonko mi jiite parti politique. Mais man damay gis Ousmane Sonko en tant que sëriñ ci ñoom, parce que ñoom sax am na ci ñenn ci militants yoo xam ne loolu la ñuy wax, maanaam Ousmane Sonko bu ñu nee nii, ñu ne lii wala nangam. Am na sax ñoo xam ni dañuy jël ay kàddu yu ñaaw di ko wax ci ñi nga xamante ne sax ñoo leen meññi pour favoriser Ousmane Sonko. Man su ma xasee dégg kàddu yooyu, man après dootuma la considérer comme nit ku normal nii koo xamante ni tey dafa war a mën a bëgg président Macky Sall wala mu bëgg ki nga xam ne moo di Abdoulaye Wade. Ñun ñëpp Abdoulaye Wade fekk nañu fi. Tey suñu duggee ci politique ba am luñ ciy xeeñcu, tey Abdoulaye Wade la. Mais taxul ñu am fu ñu ko tegoon fudul politique bi mu nekk rek. Parce que soo bëggee Sadio Mané, da nga koo bëgg ngir joueur la, mi ngi defal Sénégal ay ndam, nga bëgg ko ci kem loolu muy def, nga yem ci. Mais da ngay gis li léegi Ousmane Sonko, ñenn ñi ci waa Pastef yi dañ koo jël teg ko maanaam place Yàlla. Ba tax na moom lu mu wax rek mooy dëgg, lu mu waxul du dëgg. Loolu ku ko comprendre ci ñoom, man après lu waay mënti wax ci diggante Ousmane Sonko yooyu nga nekk fa, man loolu du ma def problème. Parce que loolu ñoom la, loolu la ñuy dundee, loolu da leen koy nangul. Ku mën a jël sa ngëm-ngëm teg ko ci benn doomu aadama boo xam nit la comme yow, day lekk comme yow, di def lépp, kooku yow la engagé. Cheikh Thioro Mbacké, du ma ko mën a wax dara. Xam nga lu tax? Cheikh Thioro Mbacké moom moo taxaw daal ni moom digganteem ak Ousmane Sonko sëy la bu ñu fas. En tant que koo xamante ni Mbacké nga sant, nekk deretu Serigne Touba, ñu lay tudd di tudd Mbacké, nga dëkk fële ca Mbacké.
Ah, mais est-ce que it niñ ko bëgg a tekkee?
Waaw, defal ndànk rek. Moom moo toog en tant que koo xam ne Mbacké nga sant, am ay taalibe pour man, am ay taalibe yoo xam ni Macky Sall la ñu bëgg, am ay taalibe yoo xam Ablaye Wade la ñu bëgg, am ay taalibe yoo xam ni Sonko la ñu bëgg. Nga mën a toog yow publiquement nga ne ku buggul Ousmane Sonko sa ndey liggéeyul.
Waaw, loolu moom c'est des.
Waaw, loolu soo ko waxee tey, boo ñëwee wax li ci Bassirou Diomaye Faye, man Fodé du ma bett. Léegi nag li may wax rek, gis nga culture politique soo ko amul. Man nag damaa jàpp ni ñun Sénégal dañoo dugg ci njuumte bu rëy a rëy rëy, te njuumte boobu mën naa koo analyser ci ñaari angle. Soit Yàlla daf ñuy jàngal ci àdduna bi, daf ñuy wan Parce que des fois nit ñu naan la li Yàlla may Ousmane Sonko mayu ko kenn. Ma ne Yàlla may na koo xamante ni ñun ñëpp dañ koy muslu te Yàllaa ko may, muy Iblis. Ñun ñëpp ku xëy da ngay muslu ci seytaane. Pourtant Yàlla moo ko defar, dooleel ko, jox ko ay privilèges yoo xamante ni joxu ko kenn. Ci loolu, ci doole jooju mu dooleel seytaane, mooy tax tey heure julli jot ma war a julli, seytaane naj ma ba du ma dem julli ji. Te taxul mu baax. Léegi nag, pour man, jàngal gi ñuy jàngal mooy dañu Yàlla daf ñuy wan ne nañu bàyyi lu ne bëxër ñët rek ñu daw toppi ko. Parce que situation bii ñu nekk nii, c'est très normal. Ñun waa Pastef, suñu ñëwul woon ci nguur gi, du ñu xam lan lañ mën ak luñ mënul. Parce que suñu ñëw tey, bu doon su doon Amadou Ba moo fi nekk président de la République, wala peut-être Khalifa Sall wala keneen, kon est-ce que xam nga ni réew mi ba tey du stable? Donte stable bi ñu bëgg mu am ko amagu ko, mais bu boobaa continuer di taali pono fii am.
Déet waay.
Non, c'est vrai. Léegi nag, parce que ñoom ñi ngi koy wax seen biir wax, donte ñoom président Bassirou Diomaye Faye moom moo nekk président de la République, àndoon ak ñoom. Ne Yàlla ko dogal kenn man nit du génnee sama xel ne Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Man ba keroog yaman xëy am loolu laa.
Non, loolu kay gën nañ koo Oui, c'est vrai.
Te loolu mooy dëgg. Yaa ngi dégg, ñoom ñaar dañuy xooyal naan wala ñu xooyal tuur. Lenn daal laay bañ, benn piège laay bañ opposition bi tàbbi ci wala yenn Sénégalais yi ñu tàbbi ci, mooy fexe ba dëgg la nag Diomaye war nañu yar, war nañu teggin, waaye loolu nag taxul ma ne ñoom ñaar duñu benn de, benn lañ. Bu résultat amee, ñoom ñaar ñoo ko bokk, bu échec amee, ñoom ñaar ñoo ko bokk.
Merci.
Lenn nag nañ ko sóor, parce que Ousmane Sonko dafa xaw a yeewu ci benn côté.
Muy ban?
Xam na ni échec na, mënul def. Waaw, loolu xam na ko, xam na ni échec na. Léegi nag échec boobu, pour mu seet ci boppam, da koo bëgg a jël xëpp ko ki nga xamante ni moo di président de la République Bassirou Diomaye Faye.
Merci.
Teel a génn wan Sénégalais yi daan ne man ni ma bëgg a doxalee réew mi, kii di président de la République naru ci ànd. Pour nit ñi teel a génn, teel koo attaqué, moom mu dem préparer leneen. Loolu nag kenn du ko nangu ci Sénégal. Ñoom ñaar, xoolal tuur, xoolal naan.
Merci.
Parce que ñoom, may ma tuuti, suñu demee ba ki nga xam ne mooy Cheikh Thioro Mbacké, ñu xam ko bu baax, Pastef caaya la ca, caaya la ca. Lu mu la wax nañu ko jël téye ko te xam ne lu mu la wax, néew ma dëgg la de, mais boo ko gëstoo ba ci biir, lu ci bëri dëgg lay doon.
Merci beaucoup.
Parce que jege na leen jege goo xam ne lu ci am, moom mu wax la nga gëm moo gën a yenu maanaa keneen wax la nga gëm.
Jërëjëf.
Léegi nag, réew mi ñun ñoo ko moom, ñun Sénégalais yi. Bëgguñu kenn yàqal ñu suñu réew. Mënuñu 2021 ba 2024, li fi yàqu yëpp ñoom la. Ñu bëggaat continuer suñu demee ba nga xamante ne ñoog président bi déggootuñu, ñu bëgg a créer loo xamante ne dañ fi créer ay trouble. Te loolu jàpp naa ne benn Sénégalais du ko nangu, te ndaw ñi ànd ak ñoom sax ñu ci baree bari dootuñu nangu loolu.
Jërëjëf, merci beaucoup. Aïcha Ndak Sam, par rapport ak sortie bu Cheikh Thioro Mbacké, député à l'Assemblée nationale, si li mu wax si lenteur de la justice, jàpp ne vraiment dëgg la, askan wi war nañ ñoo taxaw si lu soxal si.